Chéri, maa ngi lay fay.
Naka mu, yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sumay waajur et di sant sama sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Sëriñ Basiru.
Père Mbaye, ñu gis la nag nga ñëw ci bésu Alassane Mbaye bi, daal di def sa grand bu baax. Ah, li nga sañse tamit lu mu doon?
Ah waaw, lii cuub la rek, dañ ko simple la rek. Xam nga ki woote bu ñuy wax sañse ci moom la fekk baax, ki woote bu ñuy wax mbaax ci moom la fekk baax, ki woote bu ñuy wax nit ku mën a teralaate ci moom la fekk baax. Kon Alassane bésam waruñu ko cof, bésam waruñu ko téye suñu catu loxo. Dañu war a def ba mu baax, ba bu ñu gisee moom it mën a kontaan. Loolu rek moo tax ñu def ko nii. Ànd ak Aline Mbaye nag, sama kilifa, voilà, sama kilifa la ci liggéey bi ma nekk, voilà, di ko nuyu bu baax, macha Allah, di nuyu aussi Booba Diallo.
Da ngaa def yëfu géwél.
Waaw, xam nga tey mënoo xàmmee géer ak géwél, parce que bu géwél xewlee, géer yëpp dañuy toog, parce que géwél yi kenn du ñoom ci mim réew. Parce que géwél, li tax ma ne kenn du ñoom ci mim réew, géwél day am sak, géwél day am daraja, géwél day ñëw fekk ku amul daraja, ñëw fekk ku amul sak, géwél jël sagam wala ko sa bos jox la, fàtte bosam, sagal la, teral la, waxal la lu baax te defuloo ko sax nag. Kon kenn du géwél yi. Nit géwél ñëw na ci géew, fekk fa géeram di ko jiiñ, di wax ci moom lu baax te amul lu mu ko may. Géwél wàcc ci suuf, génneel tool 100 000 jox ko géeram.
Géwél dina def loolu?
Géwél bu baax dina fekk géeram toog ci bërëb, mu xàmmee ko, di wax ci moom lu baax, di wax ci moom lu baax, mu xam ni kii toog yorut. Géwél làqu làqarti jox ko mu téye, mu dugg baatare ko. Géwél bu baax nag laa la wax. Kon nañu baax. Géwél exemple la, géwél day jàngale, géwél du lu bon.
Mais nit ñi dañuy faral di wax ne géwél nitu intérêt la, du maanaam fu tooy rek lay takk.
Xam nga intérêt amul, yàqu-yàqu nag mën naa am. Léegi nag mënoo xàmmee géwél ak leneen. Man mi dox du ma géwél, déedéet.
Loolu moom ku ma ko waxoon du ma ko gëm.
Xamul tax du ma géwél, mais dama fonk géwél yi, parce que tey damaa yor drapeau ngéwél ci série, ci sunu wàllu théâtre bu ñu nekk def. Amatuma droit def erreur suma carrière. War naa taxaw taxawaayu géwél, mais war naa taxaw taxawaayu géer, parce que xamul tax wax lu baax moo jot ci réew mi. Nañu bàyyi di waxante lu ñaaw, nañu bàyyi di waxante loo xamante ni que baaxul. Gis nga yàqante bii nii jaru ko, àdduna dara yàggul. Lu nuyoo rek tàggoo na. Foo mën a wax lu baax wala foo mën a wax lu bon bañ may la fa junni, ba fa waxee lu baax ñu may la fa 2000. Li tax ma fonk Alassane Mbaye, li tax ma bëgg Alassane Mbaye, waxam, waxinam, Alassane dafa yaru. Te Alassane tey li ko wër lépp wala li mu am lépp, bu ko neexoon fuuy, bu ko neexoon ouragan, ouragan la ñuy wax, ouragan, bu ko neexoon arrogant. Alassane bu la neexoon arrogant, mais defu ko. Alassane du wax ba wiccaxu, du wax ba biiju, wala du wax, du def benn geste buy décourager doomu adama. Alassane baax nga, yaru nga, tabe nga, gor nga, géer nga, nit bu gore la.
Dégg naa tamit kuy dox ci social la lu bari.
Xoolal, wallahi azim, lu amul seede baaxul. Alassane toog nañu rek mu woo ñu téléphone, fekk leen ma studio, ñu ñëw, mu ne ma: "Mbaye, yow rek laay seetaan, Aline Mbaye, yow rek laay seetaan, da ngeen may bégal. Yéen li ngeen def Sénégalais yi xamuñu ko. Europe boo fa demee, cër bi ñu leen jox foofu sax xamu leen ko." Ñu foog ni fa lay yem. Comme man mooy sama kilifa sax, dama koy jiital. Assane génnee teg ci kaw taabul bi, Assane di ko jox, Assane di ko jox, Assane di ko jox. Ma naan xanaa saa bu génnee li dañ koy séddoo. Assane ne ko puusal mbaay kaay. Assane di ma jox, mais loolu musuma ko gis, ku tim comédien di ko baatare, di ko jox. Te gis na comédien ku ko sargal, Yàlla sagal la. Comédien, il n'est pas n'importe qui. Ñun ay nitu Yàlla lañu, na ko gars yi xam, parce que ñu ngi yeete, ñu ngi éduquer, ñu ngi former. Xam nga dama ne la sànq, Sénégal bu defaroo, géwél yi am na ci part de responsabilité. Sénégal it bu defaroo, comédiens yi am nañ ci part de responsabilité.
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que ñu ngi éduquer, parce que ñu ngi yeete, parce que ñu ngi wax lu baax, parce que ñu ngi jàngale. Tey nit dina def lu bon, yow mii waajuram ngay wax guddeeg bëccëg du la dégg. Comédien bi ñëw sol mbubb kooku, toog ci télé bi, incarné personnage boobu, yow mu bon mi nga tombe ci seetaan jaare fa baax. Ba tey am na ñoo xam ne théâtre moo leen defar te dañoo bonoon. Théâtre bu yeetewul, déglewul, ay naxe la.
Ci biir loolu laay ñëw rek dugg ci série bi nga xam ne yaa ngi koy def, muy Sama Wujju Tubaab. Sama Wujju Tubaab, gis nañ ne tey dafa indi li nga xamante ne tey société bi moom la ñuy dund fii ci Sénégal. Tey bu ñu xoolee tey, ñun li ñu xam mooy wujjee, am benn jabar, ñaar, ñett ba ci ñeent. Ñu gis ne tey Sama Wujju Tubaab dafa ñëw indi loolu, boole nag li nga xamante ne lu raar la, muy tubaab ak nit ku ñuul ci benn kër ñuy wujje.
Waaw, adduna moo toll foofu. Adduna tey moo toll foo xamante ni que liñ doon nëbb dañ ko war a feeñal. Exemple, da ngay gis bu njëkk ku mësaan dem Europe takk fa jabaru tubaab, da koy nëbb ni am na jabar Sénégal, te jaru ko. Gis nga, bu loolu bëggee wax ko dëgg, à travers Wujju Tubaab tax na tubaab yi gën a xam Sénégal, tubaab yi gën a xam ne Sénégal ndekete dañuy wujje. Tey à travers film bi tax na ay tubaab yu bari ñëw ni dañoo bëgg a bokk. Xam nga ani ngeen gisoon tey ngeen gis Sara, suba ngeen gisaat espagnol, ngeen gisaat américaine, parce que loolu mooy objectif bi, mooy ñu wan leen ne ñun duñu ay complexe, suñu culture la ñu am, ñun dañuy wujje. Léegi ci théâtre rek nga mën a jaar pour jàll information boobu.
Ndax jigéenu Sénégal ñu bëri nangootuñu wujje.
Waaw, mais nag léegi comme que tubaab bi mooy dem bay wujje, ñoom dinañu wujje. Tubaab nag xamul wujje. Ñoom seen culture, boo leen utalee, boo takkee wala boo amee gel, ñoom dañuy uti far. Ñoom dañuy uti far. Moo tax ci biir film bi am na fu ma takk, fu ma kiiwee, ani ne ma comme que da ngaa kii takk ñetteel wala da ngay bëgg a takk ñetteel, yooyu dama lay utal. Moo dem ut benn rastaman. Ma ne ko lii lan la? Mu ne man maay aawo, rastaman bi mooy ñaareel. Ma ne ko ba ma ko waxatee foofu, dañoo wane seen culture aussi, comprend. Mais nag dinañ complexe. Wujju tubaab dina complexe Sénégal, dina stress, parce que tey wujje bu njëkk dañ doon liggéeyante, dañ doon waxante lu bon, dañ doon yàqante. Mais tey à travers Wujju Tubaab tax na ni ñu ne wujju léegi stratégie la, maanaam ay bagage la, ay feem la. Xam nga sa jëkkër aye fële, nga soxla ko, xamoo nooy def, nga ne da nga waaw munoo nelaw, ñu ne da ngaa gis gaynde, da ngay gént ah di jooy pour mën a yàqal kële. Yooyu dafa am solo. Moo tax dañ ciy remercier Aliou Ndiaye, borom Pikine Production, parce que moom moo def produit bi. Ñun ay acteurs kese lañ ci, macha Allah.
Dëgg la. Sànq da nga wax ni théâtre bu demee ba yeetewul, diglewul, loolu dootul théâtre. Ñu gis ne jamono ji dañuy gis ci théâtre yi ay mbir yu xaw a doy waar. Tey bu ñu xoolee yenn série yu bëri, da nga siy gis ay yoo xamante ne tey dañuy wax ne lii nii bokkul ci suñu culture, vraiment nekkul ci suñu culture. Raar na léegi yi ngay gis série yi yoo xamante ne day yeete, di wax carrément ci suñu culture, comme yéen ngeen koy defee, waa Mbetteel di ko defee noonu.
Waaw, xam nga tey avant ñuy li ñuy def, dafa am ku ñuy wax scénariste. Après scénariste bi mu am ay produit, ay personnage am. Après mu soog a ñëw ci côté technique. C'est-à-dire que scénario bi, loolu ngay wax noonu, ça dépend ci scénario bi. Scénario ni ku nekk bu ko bindee, daa am fu mu koy jëmale. Da koy jëmale peut-être ci ñi borom ñaari tur yi, wala soit da koy jëmale ci ñi dox guddi. Léegi ca jeu ba nag, loolu beneen mbir la, comprend, beneen mbir la, parce que foofu mënuñu critiquer kenn, mënuñu wax kenn dara. Mais ñoom ñëpp boo xoolee, peut-être ñàngal rek moo leen taxoon jóg, comprend, parce que côté bi ñuy defaree ñoom, boo ko xoolee mën nga gis yàqu-yàqu, mais defar moo leen taxoon jóg. Nañ gën a defaraat rek, loolu rek laay wax, nañ gën a defaraat, nañ gën a defaraat. Mais ñun moom amatuñu droit def erreur ci réew mi, ndax boo demee ba lëkkaloo kilifa yi, dem bay saafante kilifa yi, yenn yi waratu la, muy wax bu ñaaw wala image boo xam dañu lay xeeb. Vraiment, en tout cas Sénégal fu mu toll, comédien rek ñoo ko mën a jaay, comédien yi ñoo mën a wane seen affaire. Dem na ba nga xamante ni que tey ba ci discours yi président di def wala yeneen gars yi di def, nañu ko jël ci comédiens yi. Dañ leen di dégg far force, parce que bu Aline Mbaye joué, mais da nga koy seetaan te da ngay dégg li muy wax. Bu ñu sañoon tamit suñu gouvernement bi, dama leen koy ñaan, gouvernement Sénégal, ministère bu nekk nañu jël benn comédien teg ko fa.
Ay jàllalekatu message lañ.
Ministère bu nekk nañu jël benn comédien, embauché ko mu liggéeyi, ñu mën a bokk ci communication bi, parce que foofu la Sénégal tollu. Sénégal dafa war a defaru à travers comédiens yi, dafa war a defaru à travers acteurs yi. Kon na politique bi xam ni wala gouvernement xam ni comédiens yi ci la ñu bokk, nañu jël comédiens yu, c'est ça la nga expliqué, yu am capacité, ñu dugal leen ci ministère yi nag. Wax ma benn ministère, wax ministère de la culture, mais ministère yëpp fu ci nekk am benn comédien. Dese nañu juboo mooy lan? Waaw, kii kan la? Dina ma neex, Aline Mbaye dina ma neex. Kii kan la? Père Mbaye, sama wujju tubaab la. Ah, nga ni juboo wuñu.
Si, parce que boo gisee moom des fois da ngay gis kii yi alko yi, da ngay gis nit ñi, da ngay gis ay problème yu fa am, li ci am, li ci Bu ñu doon séddale ci Covid bi, ñii dañoo am, ñii amuñu. Kon déjà kon loolu man li ma lay wax am naa ci lu ma leer.
Waaw, xam naa li nga bëgg a wax, mais dama lay leeral tuuti. Gis nga, métier boo gis dafa am lu mu laaj. Arcos amul problème te du ma sa am problème. Arcos association la boo xamante c'est pour les artistes comédiens du Sénégal. Li ngay wax noonu muy xaalisu Covid bi, ku amul carte membre mënoo ci am. Peut-être ñi kaas, peut-être mooy ñi amul carte membre. État nag, pour mu reconnaître la, wala association pour mu reconnaître la, foofu nga am carte. Métier bi du ay caaxaan, métier bi du ay fo. Ñun tooguñu rek nekk Père Mbaye, déedéet. Aline Mbaye toogu rek nekk Aline Mbaye. Dafa am fu ñu jaar, dañoo tarbiyu, dañoo mbapat, dañoo dund lu metti, dund ay formation, ay affaire yu doy waar. Comprendre nga? Ba pare, pour man gisuma problème, te ku ci ut problème tamit yaa ciy wét. Li ma la wax rek, fi réew mi toll, nañu bàyyi yenn yi. Lu ñaaw sax jéem ko rafetal, wax bu dëng jéem ko jubal. Boo nekkee comédien xam sa métier, doo wax lu ñaaw. Boo nekkee comédien xam sa métier, doo def lu bon, doo jaxase. Képp kuy jaxase ci métier bi rek bokkoo ci. Dafa mel ni géej bu tawee, ndox mi géej gi da koy déglu ba mu dal ba pare, mu génne ndoxu taw bi woon ko ni yow bokkoo ci man, génnal. Aar bi noonu la mel. Mën nga ko mbubboo nag nekk ci, mais 2 fan laa la may mu weer la. Nañ ko rafetal rek.
Ah waa Aline Mbaye, Aline Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Ah Aline Mbaye, li nga sañse tamit lu mu doon si jour nii?
Macha Allah, gis nga ndeysaan, Yàlla dafa dogal ni bis yu mel nii dafay laaj yére. Mu am koo xam nag oustaz Mohamed Mbaye bu Sen TV, soxnaam madame Mbaye mooy jaay yi, jox ma ci lu jot ni ma solal. Mënoon na maa jox lu mat demi saison, defu ko, maa jox lu mat, moo tax ma def ko lu mat. Di leen nuyu bu baax, di nuyu sit yi ni jàkkaarloog yëpp, ndax yéen macha Allah yombal ngeen lu bari ci réew mi. État war na leen boole ci mbir yi, ndax jamono day màgg. Bu jamono day màgg, ñi dab dabaatal dañ leen di jël boole leen ci mbir mi, parce que tey bari na fu daan yootu télé ci nga bëgg a faj sa soxla, nga dajeeg site mu fajal la sa soxla. Te ku xam site xam ni revenant yi bariwul. Te comme état mi ngi woote ni dafa bëgg a yokk emploi yi, site yi koo fa dem fekk na fa ay nit yoo xamante ni borom site bi mooy góorgóorlu, na leen jël boole leen ci subvention yi, bu ko defee mu gën a yokk Sénégal jëm kanam, waaw.
Aline Mbaye, kontaan nañ ci loolu torop. Ah, message bi nga jàllale am na solo lool. Aline Mbaye, tey nag ñu fekk la ci bésu ki nga xamante ne rek mooy Alassane Mbaye, nga ñëw teewal ko, daal di def sa sañse, def sa jaune noir bu baax. Tey lan nga ñu mën a wax ci bés?
Waaw, teraanga dañ koy fay. Père Mbaye développé nit ci na lu bari, dafa baax di wax man maay kilifaam, mais modestam lay waxee, moom mooy suñu kilifa di ku baax. Ñu xamante en dehors lii nag, parce que danoo mbapatandoo di daje ci spectacle yi, di daje fu ne ba xëy yegg si fii mu rafet, macha Allah, ndax aar ku bon bokk ci. Kon Alassane Mbaye bu nu woowee teral nu ngir Yàlla ak cofeel, te muy artiste comme ñun, bisam mënuñu lu dul ñëw gonfaleel ko, jàppale ko. Te bu ñu ñëwee, kenn ku ci nekk soññaan nga sa bopp, ndax ku ci nekk gis nga fi feet xeetu artiste bu ne ñu àndandoo. Kon ndekete yoo Alassane Mbaye soññaan la, parce que daf lay permettre boo liggéey boo fi jógee nga leble loo xamante ni, parce que tey ñii fi daje, xaalis bu doon moo leen fi dajale, Alassane du woote Grand Théâtre ndax du am lu mu leen fayee, mais xolam moo leen fi dajale. Parce que wax naa ni bu ñëpp tëddee, Yàlla xol yi lay xool, ku yeewu daanu sa xolo la ba max. Kon bu fi ñëpp dajee rek, moom mbaaxam la, ñu nit ñu ànd ci, parce que teraanga dañ koy fay. Ndax xam nga xaalis li tax mu neex moo tax teraanga kenn du ko wax ci français. Alassane 20 000 la nu jox. Waaw, fi mu ne boo nee 100 000 day ndaw, tubaab day wàññi xaalis, mais suba la korité, 20 000 dafay mel ni 200 000. Mu teral ñu, ku nekk mu baataral. Nee naa ko booy teralati nit, ne ko maccal suukar bala ngaa ñëw, sinon di nga teral nit am gàcce ndax day gaañu. Muy ku baax, wax dëgg Yàlla, looloo nu fi indi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko réussite totale, defal ko tawfeex ak taysiir. Mu ciy delloo njukkal ñu am solo di Oumy Idrissa Gueye, Baye Ciss, ah sun ndey réew mi nga xamante ni macha Allah Alassane soxla woon na ko, mu soutenir ko. Alassane ni da koy delloo liggéey. Kon loolu moo leen ni Alassane gor la, ndax mi ngi fàttali ko ngir faj. Moo tax jege ko dafa baax, ndax dafa bari yooyu jàng ci moom. Di ajaratu Marème Faye Sall moomu, macha Allah. Moo tax bis bi nii rek la mën a demee. Sénégal la teral, Sénégal a ñëw.
Aline Mbaye, tey boo gisee, tey ñu dugg ak yow tuuti ci art bi, tey boo gisee évolution art, tey boo doon def bilan bu yàgg ak léegi, tey lan nga ñu mën a wax tey ci art, fu mu jóge ak fi mu toll léegi?
Sant Yàlla, parce que mbir mu ne tey jii mag ñi ñoom ñoo def jox ñu, mag ñi wàccoo na noonu ñun, suba bu yàqoo ñun lañ koy laaj. Grand Théâtre bi Yàlla dogal na ma Koddu Mbeng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Ba muy toog wal fajiri naan fii yeneen mbir yi jëm, théâtre bi fa la jëm. Tey bi mu fa jëmee fekkewu ko. Fii bi muy door a taxaw, Yumma Fall nekkoon fi, ñu ngi koy sant bu baax. Bi mu ko yoree yëg nañ ci suñu bopp. Dem ci Arcos yi, parce que Arcos bi mu tàmbalee la théâtre Sénégal développé na, nit ñi xam loolu. Parce que bu njëkk, xam nga, nit pour être un professionnel, il faut nga jàng technique gu théâtre. Mooy waral un artiste bu jàng technique gu théâtre, doo dégg wax na fi musiba, doo dégg soof na, doo dégg nangam, parce que dañ lay jàngale comportement. Parce que théâtre nit ngay defal soog a defal un comédien. Daf nu daan jàngal ba jàngal nu ñuy jëlee taxi ñuy ree, parce que boobu fii lañ daan upp super, ndekete moom mi ngi préparé demee. Moo tax ma Koddu fii bi mu tàmbalee, Yumma yor ko, Yàlla dafa dogal Yumma dem ci Arcos yi, fekk Arcos taxaw na de partenariat ak ñoom. Arco bu ne mu joué ci ñaari yoon ci koor yi. Bi nu paree la dajale ay artistes. Man Yàlla boole woon na ma, ma bokk ñu fi ñëw, ñu def fi création 2 mois. Yooyu dañuy soxla ki yor théâtre bi tey mu delloosi ko, parce que ñii di fi tëgg di ay musiciens bi liñ fiy indi budget boobu ñun ñoo ko moom. Loom lan nu war a defaree ay création théâtre sur scène dekkiwaat, parce que théâtre les téléfilms la, mais pour wax théâtre fii la. Te boo ci jaaree mbapat moo lay wan nga mën a am sensu créer ay personnages, mën a am sensu am comportement boo xamante ni te loolu la réew mi moom. Moo tax ki maa ngi koy ñaan moom mi ko yor ku bees ki mu delloo si loolu, parce que dañ koy soxla. Théâtre sur scène ci ngay théâtre, parce que pour mettre benn scène une heure de temps, il faut nga répéter 2 mois. Kon xam nga loolu bokkut ak nga ñëw dajaloo di wax action coupé. Kon moo tax na ko delloo si, macha Allah. Téléfilm bi yàqul dara, parce que nit lu muy def bëgg na ci moom dara. Te kon téléfilm bi sponsor yi ci la ñuy jàppale ñëpp ñëw ci théâtre. Tey dafa war a développer, ñëpp ñëw na, ñëpp ñëw. Artiste bi ak acteur bi, acteur bi ki koy désigner ci la bokk, parce que man maay bind sama scénario, xool la tey ni man personnage bi ma def yow la. Buur Géwél, maa ngi lay nuyu. Léegi kooku mënuñu ko ci génne. Moom nag bu ko intéressé, moom mooy ñëwaat dab dabo jàng technique gu théâtre, parce que théâtre souvent deuxième métier lay doon, parce que daan nga def nangam ba xëy nekk ci jàng ko nekk ci. Na ñëpp ñëw te nu conscient ni sponsor bi nekk ci théâtre moo nekk ci làmb, moo nekk ci football. Na mbër mi def ba jariñu ci, artistes yi noonu lan war a def ba jariñu ci. Loolu mooy wax ji. Mais ñëw yi nan ko def, parce que tey benn série bu dajale 10 sponsor wala 20 artistes ak acteur principal bi mënul gagner 10 millions, loolu problème la. Loolu lan war a def assise waxtaan ci, mais na ñëpp ñëw, na sponsor yi ñëw. Nit ku bàyyi léppam ñëw fekk si la, teraanga jooju kenn mënu ko fay.
Ñu gis ne tamit art bi, comme ni nga ko waxee léegi rek, théâtre dañ koy jàng ak loo mënta gis rek tamit da nga koy jàng, ut ci xam-xam, doo ko mën a pratiquer. Te ñu gis ne art bi sa mbaxloo bi bëri na ci lool tamit, ku jóg rek di jouer, te des fois nga si gis yoo xamante ne tamit doy waar la ci biir sa mbaxloo boobu.
Waaw, mooy li ma la xam nga, théâtre kenn du ko def te jàngoo ko, mais téléfilm la. Téléfilm tey ji man nee naa la bu ma amee sama scénario, ma ni Fallou mais moo ma doy ci rôle bii, parce que bi may tëdd sama kër di bind, damaa bind personnage u Fallou dafay njool, day takk verre, day mer, day nangam. Bu ma toogee mu wax rek ma ni i kii moom la. Bu réalisateur bi baaxee daf koy réussir. Léegi nag bokkut ak théâtre. Théâtre nit mënu ko def te jàngoo ko, parce que nee naa la léegi pour nga montrer benn une heure de temps, il faut nga def création bi 2 mois wala 3 mois. Kon loolu du caaxaan. Moo tax ki ci ñëw kooku acteur la tudd, ci la bokk, du kenn ni bokk ci, parce que ki ko ci dugal soit am la mu bind ko. Kooku nag après moom mooy xool fan la bëgg a yem ci ay ambition wala objectif am. Mais théâtre ñi ñëw ñëpp ci lan bokk.
Kon ñu lay jaajëfal bu baax, ñu bàyyi la rek nga joxe waale conseil jeune artistes yi nga xamante ne rek ñu ngi nekk ci art bi tamit di góorgóorlu, di si doog a door, di doog a dugg ci art bi.
Ah waaw, ku nu war a conseiller ndax dina conseiller kenn, xam naa da leen di bàyyi ak ñoom Pape.
Waaw, ñu ngi si jiitu rek.
Mbay soppeek, ndax ñun xam nga Père Mbaye wax na ko, nit da ngay am kilifa. Gis nga, xam nga kan moo waroon tiitaru te amuli tànk? Mooy caméra bi. Waa ñun bi nu caméra bi tegoogul ak bim nu tegee, yan nopp lan fi yokk? Ndax yokk nañuy tànk? Te Yàlla waxul wala xadd karam naa banni caméra banni aadama la wax. Kaña kenn ëpp ko palmarès. Kaña réel ba pare ñoo réel, ñàkk reer day joxe seere réel. Gis nga kaña kenn ëpp ko palmarès, fu mu génn ñu ne kañaa ngi. Mais ban objectif la am? Ray kaña wane ni siiw amul njariñ. Jërëjëf. Moo tax télé ku mu changé xamoo sa bopp, fiction la. Ah, da nga koy def nga pare ci. Moo tax ñu ni la booy jàng théâtre, Bas Jaxate maa ngi koy ñuy de passage, su ma bàyyi boobu dafa ni woon producteur bi bu kontaanee, réalisateur bi kontaan, sa yoon nekkul fu muy daw, personnage bi keroog la jeex. Kon kooku kay diggante bi ay tiitar ak yooyu xaju fi, surtout ngay ñàkk fonk sa nawle wala ngay indi benke ñenk. Yow li dul dëgg bu la changé, yow lan nga? Caméra fi lii fiction la. Yow mu changé la, yow miy dëgg.
Kon kenn xamul lan la. Moo tax nañ delloo si xel yi, xam ni métier la comme métier yëpp, yaa koy organiser pour gagner ci. Jarul ñuy yërëm ay comédien. Bu fi yërëmtalu yaa yërëmtalu. Ñi ci organiser seen bopp ñu ngi ciy am xaalis di ci dem fu ne. Boo fi jógee tey nit fay dem Europe, yow ñu fay la nga dem Europe à travers ak théâtre la. Nit ñaa ngi ñuy dimbali, ñi ngi tabax suñuy kër di am suñuy taraanga. Kon ku yërëm yërëmal ki yërëmtalu, ñun yërëmtalu, ñu ngi sant Yàlla.
Wasalaam, jërëjëf, merci beaucoup.
Mi boo gisee cuubam xam ni macha Allah. Waaw, kon nag lu tax kuy comédien rek ñu naan da lay yërëm?
Alioune Mbaye fay na ko ca wet ga.
Waaw, mi ngi noonu. Ñi bokk teen ñooy la xasee nga moom muy ku baax ñëw ci sunu famille interprété loo xamante ni muy rôlu géwal te rusuñu koo wax fenn. Parce que tey sànq da nga wax lu am solo. Gis nga géwal, xam nga dafa am géwalu judd, am per bu xar. Per bu xar mooy koo xamante ni dafay romb géew rek dem adopté. Géwalu juddu nag yow da ngay ànd ak moom. Gis nga boo juddoo moo lay njëkk a sexal weenam, parce que bu njëkk géwal ngor ak mbaax ci géwal nga koy jëlee. Moo tax toqantal géwal moo lay njëkk a sexal weenam, ànd ak yow nekk sa géwalu judd. Boo ko tooñee gis ko, boo tàngalee xolam gis ko, muy ànd ak yow di màgg ngeen di nawle. Géer da daan bëgg a solu baal ba géwalam ñoo solo, mun ko jox ma lii, géwal jox ko yére bi, boole ko ak denc lu baaxam, waxal ko lu baaxam. Moo tax géwal ku ko xamul rek a koy critiquer. Mais yow guerre ngay dem yóbbu géwal, sëriñ si booy dem yóbbu géwal, te fii kër sëriñ si ku ci masaana juddu géwal la lay njëkk a nàmpa, parce que da ngay am sa géwalu juddu. Kon nanu xàmmee lan mooy géwal. Géwal dafa bari ay façon. Dina am koo xam dafay mën a tëgg, am koo xamante ni dafay mën a communiquer, am koo xamante ni dafay mën a fecc. Mais aar nag métier la bu nu jaawale. Tey nit mën na jàng fecc, fecc ko nekk géer, loolu métier la, bokkut ak géwal gi nga xam da nga ko dund. Mais géwal ku ko xamul baaxoo, ëpp naa def sax, waaw.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëf.
Dafa wax lu am solo, ngeen baal ma ci ajaratu Marième Faye Sall mu baax mi, première dame. Kooku daf ñu sagal. Première dame daf ñu dimbali, daf ñu sagal. Moom mooy daf ñu faj. Gis nga ko faj benn comédien, faj nga comédien yëpp. Lu baax nag bu ko nit defee dañu koy wax. Alsaan Mbaye mi tey première dame da ko taxaw. Alsaan wax ñu ko nañu gannaaw Yàlla, nit bu feebaree sa xel ci dee rek lay dem, waaye léegi sa xel boo feebaree sa xel ci Marème rek lay dem. Comme Marème Faye Sall mu baax mi, première dame, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Comédien yëpp kontaan nañ ci yow. Du dara nag, mais dañu koy wax parce que ku ne xam na ni comédien yaa ngi feebar, mais wallahi mu ngi ciy def dooleem, te bu ko neexoon du ko def.
Te kenn du ko yëg.
Te kenn du ko yëg.
Bu doon téléphone vibreur.
Kon Yàlla na sa jàmm yàgg, macha Allah. Loolu rek laa moom ko li may wax.